نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Maa ngi doore sama kàddu ci nuyu kilifa diine yi ma fi fekk, jiital ci nuyu gi xalif bi te di ko ñaanal Yàlla may ko wérgu yaram ak gudd fan, delloowaat ko sàggom ba mu wéy di gunge njaboot gi, di leen womat ci yoon wi. Yal na ko Yàlla may tawfiix bu baax a baax a baax. Di ci teg tamit kilifa aada yi ma fi fekk ak kilifa administration yi nga xamante ne ñoom ñoo ma fi dalal, que mu nekk administration centrale wala mu nekk administration décentralisée bi, maanaam maire yi. Ñëpp ñi ma fi fekk daal, ku ci ne maa ngi lay beral loxo ci sa cër. Di sant Yàlla nag gannaaw bi ñu mayee ba ñu mottal suñu yéene gi ñu yàggoon a am ñëw fii. Kilifa gi fàttali na ko sànq, fii bokkoon na ci fi mu njëkkoon bëgg a ñëw. Ñu xamal ma ne xalif bi cër yi dañoo xaw a suttante. Ni ma ko nettalee noonu la demee, ndax bëggoon nañu ma ñëw, waaye mag ju feebar moom dañ koy ñaanal Yàlla delloo ko sagom ba mu taxawaat ci li nga xamante ne yaakaar nañu ko ci lool te woolu ko ci, mooy woomat taalibe yépp ñi nga xamante ne ñu ngi bootu ci gannaaw tarixa bi. Kon sant Yàlla ndax nii la ko Yàlla dogale. Bi ma toogee ba mu yàgg, ma tantewaat, mu boole mag sang bu baax bi, ne ma boo ñëwee mel na ni moom laa fi fekk. Damay sant Yàlla ndax jàpp naa ne li ma fi fekk sax ci niñ ma dalalee kawe na sama njort lool ci ay cër. Lii lu ñu war la. Xam naa ñu bari bu ñu seetloo, maa ngi xool sama montre rek. Tey Sénégal dafa am satellite bu njëkk bu muy yónnee ci jaww ji, ñu koy woowee Gaynde Sat 1, muy xewee États-Unis. Ma waroon fa sax teew, waaye ma ne ministre de l'Enseignement supérieur mi nga xamante ne ay chercheurs u département am ñoo def liggéey yi, na ma dem teewal. Bi may jàll bunt bi muy 18h11, booba la satellite bi nekk di ñu di ko lancé. Mu bindoon ma message nag laata ma doon quitté, ne ma nag ñu ñaanal. Fekk maa ngi ñëw fii, mu bokk nag ci li ma ñaan fii bu baax a baax ci béréb ba, te delloowaat tamit di sàkku ci kilifa gi, di ko sàkku ci ñëpp ñi fi teew, ñu ñaanal Sénégal, ñaanal ñu ba lool nga xamante ne góorgóorlu nañu ci ñun Sénégal ba di ko jéem ni àdduna bi yëpp di ko defee, mu doon ndam te ay yeneen topp ci tamit, ndax foofu la àdduna toll. Gëm naa ne nag boo ñëwee ci fi nga xamante ne Yàlla feeñal na fi nit ba mu ràndal géej, boo fa ñaanee Yàlla dalal jaww ji ak satellite ba ñu mën a matal, ñaane nga ko ci béréb bi nga ko war a ñaane, te kon yaakaar am na. Kon alhamdulillah, alhamdulillah. Kilifa diine yi ci réew mi lu ñuy ndamoo la, te di ko sante Yàlla bu baax a baax a baax, ndax seen taxawaay ñoom rek a ko mënoon taxawee, keneen mënu ko taxawee, ndax jël nañ seen bopp, jël yëpp jox Yàlla. Yàlla feeñal fii Sénégal nag ay kilifa diine yu bare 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 yoo xam ne koo ci gis rek xam nga ne Yàlla am na lu ma def ci moom lu bare bare bare, ba seen way du mosa fay. Ñu di leen sant bu baax, sant Yàlla, te di leen tàllal suñu loxo, di ñaan ngeen wéy di ñaanal réew mi, ndax li ma gëm mooy stabilité réew mi ci zaahir ak ci baatin ci seen ñaan yooyu la lalu. Kon ni ñuy doxalee ak yéen, rawatina fii ñu ñëw tey, Mënuñu am beneen doxalin bu dul bii, ndax seen taxawaay la, mu doon loo xamante ni Yàlla moo leen ko jagleel. Sénégal nag réew la boo xam ne bu demee ba ñu jaaxle rek, mu mel ne dafa am lu ñu jële fi njàqare waroon amee, yóbbuwaat ñu ci dal gu mag. Foo dem ñu ne la man di tiitoon nañu, waaye Yàlla fekk ne Yàlla googu mu ngi ñu wuyusee ci ñaan yi nga xamante ne kilifa dina yi ñaan nañ ko bàyyi ko fi, waaye bàyyi fi njaboot joo xamante ne mu ngi wéyal ñaan yooyu ba tey ñu téye réew mi. Kon mënuñoo bañ a taxaw ci seen wet, jàppale leen, yombalal leen seen mission bi nga xamante ni Yàlla moo leen ko teg, te mu doon njëriñ kese ak xéewal ci réew mi. Ñu leen wax ne réew mi soxla na seen taxawaay, soxla na seen ñaan, te xam naa ne taxaw ngeen ko, waaye ñu koy yaakaar ci ñaan, ci jubo, Yàlla boole ñépp, boole xol yi. Yàlla lu ne la sàkk, waaye lenn gënu ci àdduna. Yàlla lu ne la sàkk, waaye lépp diversité boobu xéewal la, yaatal la ak xamante la. Kon ni communauté yi amee fii ak yeneen divergence amee fii ci réew mi, que mu nekk ci wàllum politique wala gis-gis gu wuute ci weneen, buñ ci àndalee laayante biir rek, ku ci ne mën nga def li la war ci réew mi, def li la war sa digganteeg sa boroom, ba matal li nga xamante ne moom la la fi Yàlla yónnee muy sa mission fii ci kaw suuf. Moo tax yoon wi ngeen ñuy won, yéen kilifa diine, ñu ciy jaar, gisuñu ci lenn loo xamante ne lu ñuy rëccu la, ndax weesuwul topp leen Yàlla, topp leen yonent gi, roy leen ci mag ñu baax ñi. Te loolu même ci li ñuy yore muy wàllum àdduna, muy réew mi, suñu inspiration gu maandute yépp ci loolu lañ ko lal. Maanaam naka la ñuy def ba lu ñuy doxal mu doon loo xamante ne dañ ko teg ci yoon. Tout le temps damay wax sama collaborateur nañu doxal yoon, bu dee yoon moo baaxul nañ ko jubbanti, waaye ñu teguwaat ci yoon. Li ci tegu mooy justice, maanaam est-ce que li ngay teg kenn teg ko ci yoon, moom ngay teg ñépp teg ko ci yoon, mu bañ a am yoon wu tëddee njaaxaanaay, yoon bañ a jéng, mu am ñu ñuy bàyyi ak ñu ñuy topp. Muy deuxième pilier bi. Beneen bi mooy dige, muy bor ci gor. Dige bor la ci gor, mooy bi ñuy waxtaan ak Sénégalais yi ci li ñu bëgg Sénégal doon, ci lan lañ ko laloon, est-ce que ñu ngi wàccoog loolu ci suñu kéemtalaay kattan, donte xam nañu ne yéene gi moyens yi tollewuñu noonu, waaye li ñuy Yàlla jagleel ci xéewal, naka lañ ko sàmmee ci nu mu gën a selee ba lu ñu bokk ñëpp jot ci. Loolu nag soxla nañu ci diisoo kilifa yi, ndax dañoo jàpp ne kilifa yi bu ñu xamee fu ñuy dem, ñu jox seeni ndigal lay wax sax ak seeni xalaat yu rafet, barkel ko gi seeni ñaan, teg ñu ci yoon, buñ ñu jàppalee kon suñu tànk dina gën a dëgër ci fu ñu bëgg a dem, ndax kon lépp njëriñ lay nekk. Moo tax ñu ngi lay wax ne lépp loo xamante ne ay réformes yu majeur la, maanaam ay coppite yoo xamante ne nit ñi mën nañoo bañ a xam lan moo tax mu jóg, dinañ ko dee dem waxtaane ci ñoom, diisoo ci ñoom, jël ci seen xalaat, sàkku ci seen ñaan, ba bu ñu koy doxal mu doon loo xamante ne ñoom ci seen bopp duñ ko déggee ci weewu béy, duñ ko fore ci weewu béy, waaye ñun ñooy ñëw ci anam yi war waxtaan ceeg ñoom. Te biñ ma doon présenté entourage xalif bi, gannaaw ñi nga xamante ne Yàlla def nañu bokk ci kër gi ak anam wuñ ci mën a bokke, doon ñi jàng, doon ay cadre supérieur yu xam administration ba retraité ci, ngay xam ne kon ci këru diine yi, rawatina fii ci Yoff, ku fi ñëw bàyyi fi nopp di nga am loo fi fore loo xamante ne njëriñ lay nekk, ndax ci xam-xam lay tegu, muy xam-xamu jàng, waaye xam-xamu tamit expérience ci administration étatique wala sax ci dund. Kon lii moo waral tànk yi du doon tànk yoo xamante ne sax ñëw naa fi, ñëwoon naa fi bi ma faloo, waaye tuur bu dul taxaw la.
Ndax diisoo gi lu war a permanent la ci diggante ñi yor wàllum état ak ñi nga xamante ne ñooy defar ruux yi, di defar doomu aadama yi, muy kilifa diine yi. Ma leen di sant nag yéen waa Yoff, ndax wax dëgg fii Dakar yéen a fi nekk, kon yéen a gën a jege képp koo xamante ne prêter na serment dem toog ci palais. Kon bu dee ay njaatige, yéenay suñu njaatige, moo tax ma njëkkoon fëgg fii. Waaye ni xat-xat yi demee, gannaaw charge yi, gannaaw tukki yi, gannaaw leneen ak leneen, ànd ngeen ci ak comprendre ñu, muñal ñu, xaar ñu ak dal ba yombalal ñu ko. Mu tegu ci nag ngeen dalal ñu ci lu tax ñu gën leen ñeme, ndax fekk fi dënn yoo xamante ne li ci fees mooy yéenu ko rafet ci ñun ñu am ndam ci réew mi, te won ngeen ñu ko ba mu mat sëkk. Kon loolu luy sori ci ñun la. Ñuy am yaakaar nag ne ñaan yi ñu fi ñaan sànq, ñaan ko ci xabru gi, ci barki ki fa tëdd ak ñu fa nekkal yépp, Yàlla dina ko nangu te mu doon njëriñ, doon naataange, doon xéewal ci réew mi, ci juboo, ci jub, ci jubal ak ci jubanti. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
La ilaha illallah.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنة.